Le ko suñuy kàddu yi ngërëm ak cant, ta dékk suñuy loxo mu ñaanal ñu. Ba ñu fa jógee nag, ñu ne dañuy ñëw fii nga xam ne yow la Yàlla dogal nga nekk porte-parole Serigne Touba. Loolu nag jàpp nañ ni mënuñoo dugg ba Touba ba génn te ñëwuñu seet si la, ziar si la. Sant la tamit ci taxawaay bu rafet bi, sant la ni nga taarale yoonu Serigne Touba, waaye sant la tamit ci ni nga taxawoo réew mi, moo xam ci sortie yi la, moo xam ci rafetal gi la ci diggante këru diine yi, lépp ñu ngi ciy teg suñuy gët. Waaye tamit di fi sàkku ñaan ci sa barkeeb wayjur, ci sa barkeeb maam, ndax réew mi Yàlla dogal askan wi wóoluñu ba dénkuñu, dañu am yéene ay gi doon ay gi dàq ci gu Sénégal mësa am. Di ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci bopp réew mi, jiital ci président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, toftal ci le premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi. Ngeen ñaanal leen ba naal ak yéene yi nga xam ne am nañu ko, Yàlla dogal mu antu te mu doon ngëneel ci réew mi, doon ngëneel ci diine ji, doon ngëneel ci Afrique, doon ngëneel ci bépp xeetu der bu ñuul, comme ni ko Serigne Touba yàgg a xeexe. Kon sëriñ bi, kàddu yi du gudd, ndax xam nañ ne rang bi gudd na, ñi leen di bëgg a gis bari nañu. Dañ doon teew rek ngir wone cofeel gi ñu am ci yéen, yaakaar gu ñu am ci yéen, waaye tamit cant goo xam ne war nañ leen koy cant saa su ne. Damay faral di wax ne réewum Sénégal, bu Yàlla dogalee saa su ne ñu naan l'exception sénégalaise, daa fekk dafa am li nga xam ne xëy na ña ca biti di ko wax dañ koo réere te xamuñu ko, te mooy kennuk réew mi, mooy nitu Yàlla yi ngeen doon di dëkk saa su ne di taxawu réew mi, ñu gis ñu bañ a gis, ñu yëg ñu bañ a yëg, ba tax na saa su ne ak lu ñu jàq-jàq ak lu rëg-rëg gi bëri, yàgg-yàgg ci jàmm lay mujj, réew mi teguwaat ci ay loxo di defaru jëm kanam. Ñuy ñaan nag xéewal yi nga xam ne mu ngi fi sotteeku ci fànn gune, ñu muurloo ko te mu doon gëneel ci réew mi. Ngeen ñaan nawet bi barkeel lool, ndox mi bari lool, ànd ak xéewal ak tawféex, te bu mu ànd ak benn loraange. Waaye di ñaan ngeen ñaanal kilifa yi ci bopp réew mi, ñaan ànd bi gën a sax, gën a dëgër, ndax am nañ yaqin ne mooy njariñu Sénégal, te xam nañ ne saa su nekk fa ñi teg seen tànk ak ca la ñuy dox mooy la nga xamante ne nii moom la Serigne Touba yàgg a xeex ba mu jàmmaarloog tubaab bi, waaye tamit ba mu jàmmaarloog noonu biir yi, mooy raaya Sénégal gën a jëm kanam ci àdduna bi, mooy jàmm gën fee sax, waaye mooy Sénégal moom boppam, mënal boppam. Loolu nga xam ne tey moom moo nekk lu inspiré suñuy doxalin ak suñuy gis-gis, mooy le modèle économique mouride, nga xam ne sorewul ak plan de redressement bi premier ministre présenté. Doomi réew mooy tabax réew, waaye koom gi ci réew mi ñu jël ko doxalee ko noo xamante ne nii réew mi dina moom boppam ba ñu yëg ko, mënal boppam. Te loolu yaakaar naa ne day ñëw rek ñu sof ko ci li nga xam ne moom la sëriñ bi yàgg a liggéey. Te tey am naa yaakaar ne lii firnde la rek ci retombées yi. Kon dañuy ñaan rek mu jëm kanam, ngeen ñaanal leen na ma ko doon waxee saa su ne.
Kii fi nekk ayam neex lool ba dàq ay yi fi mas a jaar, waaye ki ñu ko tànnal tamit bu ñëwee ayam dàq ay yépp. Loolu daal mooy càkkutéef gi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëw fi, waaye di ci beral loxo sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ndax kat taxawaayam ci suñu wet, waaye taxaw gi mu fa taxawalee Touba ak kër gi, ñu ngi leen di seedeel ni jàmbaar dëgg la, nit ku dëggu la, nit ku jub la, nit ku am yéene la ci réew mi, rawatina nag ci Touba. Kon buñ fi toogee day baax ñu seedeel leen ko te xam ne kat seen doom moom ma nga leen di représenté kéem kàttan, te nekk na ambassadeur u Touba fee nga xam ne mooy pencum ndaw yi askan wi, te ñépp daje fa nag. Kon sëriñ bi loolu rek moo nekkoon kàddu yi, ñi leen di sant di leen ziyaara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu may sa mbokk mu dugg si, sa mbokkum Jolof, Sëriñ Basiiru Poroxaan, soxna Ami Seynabu Njaay buuna buuna Alburi, sa mbokk ñëw na kat. Ñu may sëñ bi mu toog. Jege nga ko de, boo mu fekk loolu fii da nga xam ne jege nga ko de. Kay Mbakke jege na la lool. Ah, yaa tax mu dëkk fi, jege na la lool. Ñu may sëñ bi mu toog. Jege na la lool. Ah, fonk na ko de, fonk na ko de. Soxna Ami, sëñ Modou Moustapha, soxna Ami Seynabou Ndiaye buuna buuna Alburi, ak laa jege. Ñu may ko mu toog. Premier ministre bi ngay wax sa mbokk daa dugg si de, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu male di sa mbokk lool. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu male jàppale leen nit Tiwaawoon, waaye nag di doomi Touba. Ñu may sëñ bi yoon, ñu may sëñ bi yoon. Premier ministre Abdoulaye Ndiaye Ngalgu day xeet, day kenn ci sëñ Basiirum Cheikh Abdoul Khadir. Abdoulaye ña li may wax da ngeen cee yegg. Kii yegg si léegi toog day kenn ci sëriñ bi Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ba pare jàppale leen. Léegi nag nañ déglu kàddu gi jox ko sëñ bi. Xaw ma lu xew, waaye Ousmane Sonko bëgg na Touba, Touba bëgg na ko. Buy ñëw rek dëkk bi riir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi yëkkate kàddu nuyoo di ko teg ci loxol président Assemblée nationale Alhaji Malick Ndiaye ak mboolem délégation bi mu àndal bépp, bàyyiwuma kenn. Xam naa lim gi nag dana jafe ndax Ablaye leen ñoom ñëpp, waaye dama koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne suñ dooma ba noppi nekkal leen ci dëkk bi, nekkal leen fi te teew fa teewaay bu rafet.
Kàddu gi jox
Di nuyu Serigne Assane Mbacké mii nga xam ne lii Ablaye wax ci Serigne Cheikh Thioro mooy ñoo bokk jenn maam. Ba ma tuddee doom ak léegi ëpp na 7 at yaakaar naa, kon ko amum cër ci man la. Di nuyu Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, maa ngi ko koy seeral démb addi yu mu fi doon andi, waaye juróom ci boppam moo ko andi woon, moo magam Serigne Cheikh boole ma ak moom, waaye mu jàpp ko lépp lu mu nekk rek bu dikkee wax ma ko, te Di ma diglu bu baax, wutalu ma waajur, ndax waajuram fii ma toog nii 2017 boo Sëriñ Sidi Muxtaar moo fa ne la jógee Sëriñ Muntaxa ñëw ne ma dama la koy dénk, ndax moom dañoo yàgg lool ñoom ñaar ñi dama leen dénk lépp loo gis ñu def ko te waruñ ko def, nang leen woo ba ñëw ba mu ñëw nga yedd leen, waaye jàpp nañ ko te topp nañ ko. Ñu ngi nuyu Sëriñ Mbàkke Sylla mi nga xam warul wax sa tur, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di la sant bu baax a baax, di la gërëm, ndax xëy na gise bi gëj na, xëy na gën daaw lañ gëj a gise, waaye le sëñ bi daa wax nit danga koy jàngal ba mokkal ko ni Fatiha, lu ca dolli ko nga xam ko, lu ci wàññi ko nga xam ko. Waaye bi ma la njëkkee gis, njëkkee xàmmee dëgg-dëgg, mooy màggalu 2023 bu ma juumut, ci waxtu timis booba nga àndoon ak Abib si ñoom. Waaye ba ma la gisee rek laa gis cofeel gi ci sama digg yow, ba ñu fi teew ñëpp ko seewal di ma ko wax sax ne ma ko am ci yow ak cofeel la. Loola nag yàgg na boo ñëw gudee ci nguur gi ma jàpp ko, waaye ma gisit ni nga fonki këri diine yi, ñëpp la ko seereel, ndax dégg mu ko sax mi, waaye ñëpp lay seereel cër bi nga leen jox. Loolu nag kon Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine dama mos a wax ju am solo boo la fi Abdou Diouf jógee ci Abdoulaye Wade, mu ne ma nit daal li Alxuraan di wax naan asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Moom mii di Abdoulaye Ndiaye, sëñ bi moo ma boole moom, daanaka taalibeem yëpp la ma booleel, ndax cofeel gi am sama digg ak moom, te doom njabootam gépp noonu lañ ko toppee ba nëgëni. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax ci sa taxawaay, ndax Yàlla def na bis biñ la sampee def la président Assemblée nationale, ñi Sénégal gépp ko rafetlu, ñi ànd ak yéen ak ñi àndut ak yow, ñi àndut ak yéen. Loolu nag jikkoo koy maye, te jikko rek am solo, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon nag loolu dañ la ciy gën a ñaax ngir xam ne cër moom suñ boroom ko joxe, doomu aadama mënu koo xëccal boppam, waaye boo la ko joxee daa am lu koy sàmm, la koy sàmm mooy jikko. Kon ni nga doon doxee ba nëgë ni ba ñi nga xam ne yaa bokk ñoom jaboote leen ñëpp maase ci rafetlu saw doxin, loolu nañ ci gën a wéy te xam ne yaa nga ca yoon wa. Bu la ko dara yàqal, bu la ko àdduna yàqal, bu la ko leen yàqal, ndax àdduna rawat na fii ngeen nekk muy nguur, ñëpp mënuñ faa nekk. Ñii dañuy nekk ci nguur, ñi nekk ci opposition, yéen ci newoon démb, Yàlla def tey ngeen ne fi. Kon li nga xam ne ñëpp seeral nañ la ko muy ab defarkat, loolu dama la ci gën a ñaax, di la ci gën a soññ, ndax yow ñi nga bokkalut parti sax jàmm nga seq ñoom, te loolu mooy Sénégal, noonu la ñëpp war a def, ndax politique wërte indi ak noonu wute xalaat la, ndax bu fekkee li ñuy wax dëgg la, ku ne ak sa xalaati bopp ak na nga gisee ne réew mi nii koy doxal, loolu nag mën ngeen wute xalaat, waaye wërte jur ak noonu, te gis naa ne yow noonu ngay doxee. Kon maa ngi la ci soññ ci loolu, di la ci ñaanal itam yoon wi nga ci teg Yàlla gën la cee defal ay ndam ba mu gën a yaatu, gën a yàgg, te mission biñ la dénk suñ borom defal la ci ndam, ndax ñii seere ñi ngi wax ne yaa ngi koy doxale doxale bu rafet. Loolu nag kon boo ko defee Sénégal gépp nga ko defal, ndax assemblée ñëpp xam nañ ni mu toll cim réew, boo assemblée doxul na mu war a doxee rek lu bari dana sooxe, lu bari dana gàllankoor. Kon nag xam gi nga xam Sénégal, ndax am réew boo leen di jiite dangay xam réew ma nam bindoo, ndax li war a am bokk te li mën a nekk, te li mën a nekk rek mën a am solo, ndax li war a am boo ci bëggee sukkandiku it te xoolal li mën a nekk da nga sonal sa bopp, wala sa coono bépp da nga koy jeexal ci lu amul njëriñ. Kon fu ci ne Da ngay xool réalité yi, te loolu lu ci ne day am. Lii nga wax léegi ci modèle yoonu murid, Abdoulaye Wade yaakaar naa mas sama man sax gisuma téere bi, mas sama wax ne ma bindoon na ci yoonu murid, yaakaar naa 1978 wala yu mel noonu, ne modèle économie murid. Dafa mel ne kon yéen ak moom soriwu leen xalaat, ndax li may dégg ñu ne moom ngeen di jàngale ci seenu yoon, fekk na Sëñ Tuubaa bi mu woote jumaay Tuubaa yam waxoon daanaka soriwut ak li ngeen di wax yéen, ndax mooy daa waxoon ne lépp lu ngeen bëgg na ngeen sukkandiku ci seen bopp, moom sa bopp, man sa bopp ak ñàkk sa bopp. Kon jàpp naa li ngeen di wax dara jiitu ko. Te bokk na ca kàddu ya ba muy wax dafa wax ne ni ngeen ci def li ngeen man ak li ngeen mënut, lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaayu wuti ko ci anam gu sell, te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa insha Allah ba'da usri yusran. Te rikk nag maa ngi leen di waxtandiku leen lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it dañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Kon demee ne yéen ci loolu ngeen sukkandiku. Daa da caa teg ne ku la mënal sañal la, boobaa nag yàlla na ka la war a sañal. Daa ndax jumaa jiite nasaraan yii buñ ci xamoon sama bëgg, waxuma la ñu nangu ko sax, waaye mën nañ ma ko tabaxal, waaye buñ ma ko tabaxalee it lañ ma ko jaay ndax njëgg dana ko jaram jot. Kon yéen day mel ne li ñuy wax istinbaat yépp ci yoon wi ngeen ko dëppoo. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla suñ borom mottali sa mission. Di la dénkaat nag suñ Cheikh Thioro mii nga xam ne suñ dooma, gis nañ cër bi nga ko jàpp, cër bi nga ko jox. Te aw askan moom li may wax rek, ñoom ñëpp jabaru sëñ bi lañ, koo ci jàpp rek jàpp nga ñëpp. Kon tey gi nga ko tey ak jàpp gi nga ko jàpp ak fonk gi nga ko fonk, Cheikh Mouhamadou Mountakha nga ko defal, yoonu murid nga ko defal, waaye Sénégal gépp nga ko defal. Te moom itam li jikko ji moo mën a seere ci moom te naw ko ci mooy dëkk bi ñor gi mu ko ñor ak fonk gi mu ko fonk ak taalibe bi gënee ci moom. Ndax mënoon na ne dama bokk ci sëñ bi doyloo ko, waaye gis naa ne taalibe gi moo ko gën a itteel, te xam ngeen lim doon ci yoon wi. Kon loolu dañ la koy dénkaat bu baax, ngeen gën a ànd, gën a jàppalante, gën a taxawante. Bu ngeen ko defee rek Yàlla dina leen dimbale ci li ngeen bëgg, ndax suñ borom moom bu xol yi àndee rek du tas yaakaari mbooloo. Te aljamaatu rahma la ca desit mooy ngeen yàkkali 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 wañu dara. Sëñ Tuubaa dafa dikk nekk mu xaafis, nekk mu jaddit, mu xaafis ak mu jaddit. Loolu mooy li fi nekkoon nga téye ko, seet la baax nga dem jëli ko dolli. Loolu mooy tax àgg fu sori, ndax xam ngeen mbirum politique ni mu baaxoo demee, bu xasee àgg ci kaw day wàcc waaye du yëg. Kon nag faw ngay seetlu ko mën a dolli. Loolu nag bu ngeen di diisoo di waxtaan di xool intérêt réew mi, te xam ne itam li leen indi fii bu leen ko fàtte, ndax ñu bare bari joxe nañ ci seeni bakkan. Ñoom ñëpp ci condition yu métti lañ nekk, bàyyiwuma kenn nag, condition yu métti lañ nekkoon ba Yàlla def suñ borom muy joxe nguur jox leen ko. Kon nag bu ngeen dee fàttali ko loolu, lu bari dana woyof ci yéen. Te la ca topp mooy la Sëñ Saaliw waxoon Abdoulaye Wade bi muy door a toog, mu ne ko mën ngaa jubal de, waaye bul gestu sa ginnaaw, bul gestu sa ginnaaw, ndax loolu bokk na ci la ko dimbale. Kon yéen itam wolof fi dañuy wax naan baayo bu fàttali ko soxora. Président Abdoulaye Wade maa ngi fàttali ko ak kilifa diine gu mag goo xam ne fu ne jaar nañ fa ci seen diggante ñàkk neex. Bi mu doonee président moom ci boppam moo yónnee ñëw ne ko dama bëgg audience mu seet si ma. Kilifa ga gàntu, ndax xam naa ne du gàntu sax bañ, Waaye moom dana tëlatul loolu. Waaye loolu mooy ak defar, ndax suñ borom sëñ bi daa wax naan Yàlla boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci. Waaye itam Yàlla suñ borom itam bu fekkente ne dangaa nekk ak say moroomi nawle di xëccoo, mu jox la la nga ko mën a delloo njukkal, mooy fàtte ak baale. Loolu nag jotiwut ak teg réew mi ci yoon, ndax jub moom Alxuraan ko njëkk a santaane laata nit àdduna yi di ko santaane. Waaye ñoo xam ne Sénégal gépp wenn xeet lañ, jenn jëmm lañ, waxuma sax ñi ñu bokk ci ay tariixa ak jullit yi, waaye Sénégal gépp suñ boroom def na ko. Loolu nag lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a gën a dëgëral la, ndax nañ xam ne kat jàmm ku ko amul danga ko wuti. Kon nag Yàlla defal nañu jàmm, nañ fexe ba aar ko, sàmm ko. Sàmm gi mooy tolérance ak ku ne am loo may sa morom. Ndax suñu saa yu daa wax naan ab ànd ñaara ko yàq, mooy noo ma def ma def la ni neen loolu day yàq ab ànd. Moo tax nee na booy ànd ak nit, ànd ba danga koy téyel sa bopp te boo ko bàyyee, ndax boo ko bàyyee fu ko neex yemale ko fa. Nee na bu ngeen ko jox jëlaatee mooy noo ma def ma def la ni, nee na lu ci ne day ànd bu yàq. Mu ne ba ca des itam nit ku ne am na loola neex ci moom, am loola naqari ci moom. La la naqari ci moom nag danga koy muñal la la neex ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ah Mbacke, dégg nañ discours bu nu mus a dégg de. Léegi nag.